Yàlla laa gën a gëm nag, waaye gëm naa lii. Waaw, jam sama bopp paaka du dugg. Su ma ko takkee, kenn du ma door bal cartouche mu takk. Nga gëm naa lii, laa gëm sama gàllaaj yi.
Ah, Ndiaga, yow da ngaa bari ay affaire de.
Oui. Certainement dama demoon Dioudiouf quoi, loolu moo tax ma takk ko.
Booy dem Dioudiouf da ngay takk?
Waaw.
Lu tax?
Non, Dioudiouf daa bari ay demu quoi.
Ah.
Daa bari ay kii, xam nga booy dem, su ma demee, su ma buggee tukki quoi, wala la ma dem Fatick wala yooyu, damay takk sama affaire.
Kon yow gëm nga affaire yi?
Man gëm naa ko bu baax.
Man non, li nga si yor dafa bari.
Gëm naa ko kay. Oui, gëm naa ko de. Certainement gëm naa ko.
Kon yow booy dem Dioudiouf da ngay ni ngay def?
Waaw. Wóorul quoi, xam nga rek.
Kon gëm nga affaire yi?
Gëm naa ko bu baax.
Mais man gëw ma ko.
Lu tax gëmoo ko?
Xaw ma lan moo tax gëw ma ko, waaye gëw ma ko.
Moo tax man koy xam naa li moo tax ma gëm ko, parce que sama papa day jox ma affaire ne ko takkal sa ko, wala sama maam wala sama yaay. Après ma dem ci gars yi wuti affaire yi, affaire ma dajale yëpp.
Léegi gëm Yàlla bi nag fu muy féete si yow?
Gëm Yàlla, waaw, Yàlla moom mooy lépp, Yàlla moo nekk fii. Waaye xam nga rek, am na foo xamante ne Yàlla day seetaan quoi. Est-ce que gëm nga loolu? Wala loolu moo tax roga nanga gayana ko yarnanan i.
Roga.
A nanga gayana ngas ko yarnanan kiran.
Bu la Yàlla xëyalee da nga koy gontul.
Voilà.
Bii nag lan la?
Waaw, bii moom waxoon naa la ko. Kii bi, xam nga yor na fi quatre sal, ku yor comme nag yu yor quatre sal.
Nag.
Ga sala asal asal quatre.
Waaw, dagal benn ngoon ma.
Soo ko takkee.
Waaw.
Bii amul comme yii rek. Ana mu sax mi ngi sama kii bi, sama ban boor la nekkee fii nag. Waaw, soo ko takk, soo ko.
Waaw.
Day am quatre sal, gis nga ko.
Waaw, xanaa yëkkati tuuti.
Waaw.
Yu bari nga ci takk de ah.
Ah.
Bii la.
Wala boobu la.
Bii la.
Waaw, boobu la.
Bii loo ci wax?
Waaw, soo ko takkee. Waaw, ku mos a lekk cere wala kii du la mun a liggéey, waaw.
Ana moom sax? Waaw, ku mësa Waaw.
lekk cere. Wala xorom. Du la liggéey.
Kuy lekk xorom daal du la mën a liggéey.
Waaw.
Boo takkee boobu noonu.
Waaw, mooy garab bi, mooy garab bi.
Yow Jaga, yow sëriñ nga?
Sëriñ? Non, nekkuma sëriñ nag.
Da ngay joxaate ay gàllaaj?
Waaw.
Da ngay defaral ay nit ay garab?
Defaral ay nit ay garab? Non, non.
Ah, d'accord.
Déedéet, loolu moom.
Yii da nga kaa xam rek, noo ko xamee yow?
Xam rek, damay gëstu quoi. Comme que parce que loo gis ci àdduna rek gëstu la quoi, loolu moo tax. Lu may xamee arrosé pour arrosé, jël toog yaa ngi arrosé ko. Loolu laa def nag ma xam ko.
D'accord.
Damay gëstu quoi. Bi garabu kii la. La dog.
Lan lay faj?
Waaw, day faj sal no.
Nes.
Les.
Saan quoi.
Sal, waaw. Day faj sal.
Moo tax gaa yi gor ko.
Gaa yi soo xob yi. Ba pare soo ko kiyee, utiliser ko, def ko ci biir ndox mu saf quoi. Waaw, pare nga jël naan quoi. Bi su ma ko takkee, kenn du ma door bal cartouche mu takk.
Est-ce que su ma indi woon fi bal courte cartouche doo daw?
Kenn du ma door bal cartouche mu takk.
Mës nañ ko essayer sa kanam?
Sama kanam lii, soo ko defalee ginaar, nga takk ko ci ginaar bi, soo ko dooree bal ginaar Bal cartouche du takk.
Waaye bu ginaar nga wax, nit nag?
Ah.
Nit nag?
Li takk ginaar rek, ku ko yor, ku ko yor, même soo ko defalee kii sax, lu mu tuddati, melentaan sax, bal bi du takk. Man gëm naa loolu.
Yu bari nga ci yor wala bu nekk bokkut ak bosam?
Bu nekk bokkut ak bosam.
Yu xonq yi.
Yu nekk bokkut ak bosam. C'est ça, si oui.
Nga ne bii?
2500 la jar lii.
Da nga ko ut quoi.
Waaw, 2600, 2500 la Waaw, gis nga, sept pek la war a am.
Da nga fay xaalis pour ñu defaral la ko.
Sept pek, xam nga luy pek?
Waaw.
Comme lii.
Waaw, gaw. Waaw, c'est gaw quoi.
Oui.
Yow daal gëm nga ko.
Gëm naa ko bu baax.
Da nga ko foo ko dégg nga dem uti ko.
Fu ma ko dégg. Fekkente ne am naa xaalis, ma uti ko.
Waaye yow joxe woo ko, defaruloo ko.
Ah.
Yow joxewuloo ko.
Joxlu jox.
Doo ko defar. Yow da nga koy foo, yow daal doo sëriñ.
Déedéet, suma sëriñ.
Waxal loolu.
Déedéet, man kay duma sëriñ dëgg dëgg.
Waaw.
Waaw.
Waaye daal fu ma dégg ne.
Waaw, affaire bi day faj li. Su ma amee xaalis ma wuti ko. Ma dem wuti ko. Nga def ma affaire bu ma mer. Mun laa jam sama bopp paaka du dugg. Wala paaka.
Yes yi la quoi, genre yes yi.
Paaka bi mun na dam su ma meree quoi. Waaw, lii laa gëm, sama gàllaaj yi. Man moom gëm naa ko ak Yàlla, Yàlla laa gën a gëm nag, waaye gëm naa lii. Waaw. Su ma liggéey nit day ñëw si man. Loolu moom am naa si gàllaaj. Waaw, mu ngi si man. Comme su ma la yóbbulee si sëriñ, liggéeyal ma Ousmane ba mu jàpp ko, ba mu munatul dem fale, wala mu du amat xaalis, kon mu jàpp ma. Waaye nit lan mënuma liggéey.
Léegi man mi ko gëm ak yow mii ko gëmul, lan mooy différence bi? Lan mooy wuute bi? Yow looy xelal ñi ko gëm ak ñi ko gëmul?
Ñu ko gëm ak ñu ko gëmul.
Waaw.
Xam nga, ñu ko gëmul ñoo gën, parce que lii day sonal rek.
Kon ñàkk ko gëm moo gën.
Waaw.
Waxal loolu.
Ñàkk ko gëm moo gën.
Ndax lan?
Parce que def lu sonal rek.
Yow da ngaa sonn.
Waaw, parce que dama kaa gëm. Lii mënuma am ñaari fan takkuma ko sama ngem bi, sama digg bi.
Parce que?
Parce que wóorul quoi, àdduna wóorul. Su ma buggee dem Fatick dama koy takk, su ma buggee dem Fatick dama koy takk. Parce que xeex mun na ma fekk si àll bi, gars yi jam ma paaka wala mu door ma bal cartouche.
Waaw, kon ñi ko gëm, ñi ko gëmul nag, loo leen di wax?
Ñoo ko gëmul moom, ñu ko gëmul moo gën si man bokk.
Kan nga ko bëgg a wax?
Sama gel bi.
Loo koy wax?
Comme il ga'angang xel mi ka ɓuuɓa ba fi nen frigidaire, oui.
Nan lañ koy waxee si français?
Quand je te vois, comme frigidaire. Excusez-moi, c'est non? Oui.